Super Linguère Aïda Mbodj.
Aïda Mbodj.
Eh, yow Anta Babacar Ngom.
Nekkul Yewwi de.
Ah oui, c'est vrai, c'est vrai.
Nekkul Yewwi.
Nekku fi.
Yow mea culpa. Anta mea culpa.
Waa léegi ñu ne Parti démocratique sénégalais ba fii resté inerte 12 ans après. Waa ñoom kañ la waa ji di ñëw?
That is the questions.
Kañ la waa ji di ñëw?
That is the
Présidentielle de février 2024, un scrutin sans favori. Des candidats outsiders au départ de la course. Fu mu nekk nii, ku nekk fi mën a nekk président à tout moment.
Man ak yow.
Mën na nekk. Ndax mu ñun bi ñu demee palais mooy dëkk bi tas.
Muy.
En tout cas, En tout cas, duma kay ku mën sa morom duma.
Maa la wax lii. Benno part à cette élection avec des chances réduites. Parce que nag nee nañ Benno fu mu nekk nii ak ni ñu doxalee nii, ñoom lu nekk mën na leen arrivé. Parce que nag pour une première ñu gis na kon président sortant bi bokkul. Bokkul. Donc ñoom dañu andi ak candidat comme ñeneen ñi ñu andee candidat teg ñu war a xëccoo, mais moom ñoom seen problème mooy jubóo ñu ñoom waa Benno.
Donc il y aura deuxième tour forcément.
Mënul ñàkk.
Échec.
Forcément, au moins il y aura deuxième tour.
Làmb ji faw mu am deuxième tour. Làmb ji moom Saison 2 faw mu am.
Forcément.
Waaw.
Sinon daal buuru politicien yi ah. Macky Sall la.
Fu mu nekk nii moo téye réew mi.
Macky dafa aay.
L'opposition a intérêt à se regrouper en pôle.
Lay def.
Loolu moom dañ koy wax nii rek mais manta ne. Opposition fu mu nekk nii ñaata pôle?
Deux ou trois pôles, pourquoi pas.
Mooy li Bougane proposé woon, nañ am bu ñu mënee nekk deux ou trois candidats yi opposition bi.
Mais ñoom
Mais opposition bi ñaata
Faudrait d'abord que opposition bi réunir déjà.
Déjà Yewwi ngi nii tas na, ñoom opposition bi ci boppam ñi ngi xeex seen biir. Ñoom opposition bi.
Qu'ils n'acceptent pas qu'on les réduise à leur plus simple expression.
Ñi ngi xeex seen biir. Donc nan lay demee?
Mais nag kaay ma wax la boobu ba léegi, comme lépp lu Bougane wax ñoom ñoo ngi ko ciy fekk si wala jamono di ko jox dëgg te ñu ko jiital.
Moom it non, moom ñu jiital ko, ñu bañ ko jiital, sàmm te ndëndëm nee na day dem.
Ah bah oui.
Ñi si des ñoom it waaw, Bass Mbacké ñoom waa PDS nee na lancement parrainage Karim.
Mais et si les électeurs sanctionnaient Benno et Yewwi?
Karim C'est irréversible.
Oui.
Ñan ci?
Justement, si les électeurs.
Est-ce que celui qui peut arriver premier là, est-ce qu'il devra forcément sortir soit de Benno Ou de Yewwi?
ou de Yewwi?
De Yewwi.
Il peut sortir d'ailleurs.
De Yewwi ou de F24.
Oui, voilà.
Il peut sortir d'ailleurs.
Voilà.
Il peut sortir d'ailleurs.
Non, nee naa la ku nekk mën na génn.
Waaw.
Deuxième tour ku nekk mën na génne.
Mais nag fii ci constance, ci promesse, ci saafonte ak askan wi, à mon humble avis, Bougane moo si gën a constant.
Moo Yow daal moom nga Moom nga gis ne fu mu tegoon tànkam teggiw ko.
Moo si gën a constant. Dafa constant. Waa, teggiw ko benn yoon.
Mooy profil bu baax bi. Si ku dëggu.
Dëggu na.
Mais Mais Mambay, ci législative passée, mais moom il a soutenu l'opposition, la liste de l'opposition avec ses moyens.
Te taxawaay. Et Et pourtant
Il Waaw.
Dem battre campagne.
Et pourtant, oui,
Proposition bi.
Voilà.
Très bien. Point actu daal du ñëw.
Mais lu tax loolu, pourquoi il l'a fait? C'est une question que les gens ne peuvent pas.
Parce que c'est un anti-système qui préfère donner de la force au changement.
Non, il est contre le régime.
Il est contre le régime.
Ok.
Et c'est constant.
Point actu nag ndaaj na si ñëw, nee na fu mu nekk ni Yewwi Askan Wi tas na. Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk ñoo si gën a gis seen bopp.
Maa la ko
Le malheur des uns Bonheur Benno Bokk Yaakaar la def na fu mu nekk nii.
Fait le bonheur des autres. Moo ñoom ñi tas.
Assemblée nationale la fa xew.
Ah oui.
Ñoom rupture la ñu doon jaay, waaye rupture bi seen biir. Dañ doon ñëw naan ñun ñooy coalition de rupture, bu ñu ñëwee foofu daanaka la xewoon foofu dootu fi xewati. Ñoom fi mu nekk rupture bi seen biir. Ñoo waa Yewwi.
Ndeysaan.
Yewwi am na ñeenti poste yi nga xam ne ñàkk nañ ko ndax lan? Ñàkk jubóo seen biir.
Yéene néeg la borom a si fan.
Yéen a nekk la.
Borom
Très bien. La coalition de l'opposition perd la moitié de son temps de parole. Fu mu nekk nii seen wax sax dafa wàññeeku sa Assemblée nationale. Te député nag bi ñu demee ba tëj sa làmmiñ.
Looy waxati?
Député lu ñu koy doyee du wax.
Waaw.
Nañ waxante dëgg, Assemblée nationale lan la ñu dee député du wax.
Kii bu amee 5 minutes ñu ne la yow waxal 2 minutes.
Kon lu ñu fay defati?
Ay waay.
Boo dee ba mënatoo wax. Wala yow la ngay wax as néew la, da ngay xoolal, da ngay bippe. Bu sa morom ñu def appel illimité, yow ngay bippe. Looloo nar a xew Assemblée nationale ci ñoom ñi nga xam ne ñooy waa Yewwi. La coalition de l'opposition perd la moitié de son temps de parole. Abba Mbaye charge violemment Birame Souleye Diop. Ana fan la jubóo di amati?
Ndeysaan.
Birame Souleye Diop bu Pastef, Abba Mbaye bu Taxawu Sénégal, ku si nekkaa ngay joxoon sa baaraam.
Di fasante Sikkim.
sa morom. Fas fantasiro fasante sikkim bu doy waar moo fa am. Dóori kurpañ rek moo ci manqué.
Moom dañ ko fa tere léegi.
Nee na mi ngi nii, Yewwi tas na.
Ci Yàlla.
Jamono joojee nag sa Thiès, borom Thiès ñëpp foogoon ne Daamal Kajoor mooy borom Thiès, dëkku si moom fay nga barki démboo Njaay lañ fi doon wax ne kon Thiès léegi Habib Niang da koo téye.
Waaw, ah, Habib téye na ko moom.
Moom ndax bul jon dafaa dem seeti ko, mu dalal ko foo sànni bàtt mu tag. Waaye Habib Niang moom mi am na keneen ku mu jàkkaarloo ndekete, muy Abdoulaye Dieye, borom mouvement Siggi jot na. Moom it ba mu demee Thiès nee na ndekete Thiès Ndaamal Kajoor amu fi dara.
Tous.
Ndekete Idrissa Seck magi démb ya la. Sa Thiès. Tekkeetu fa lu bari.
Ancienne gloire.
Waaw, mooy woy Ballago Seck, magi démb ya. Moom donc moom magi démb ya la moom. Yóbbu nañ ko retraite, jox nañ ko kaalaax kurus seta la. Mu war a jaaxaan rek.
Ak si jaada.
Waaw, xaw ma nag am na sikkim ba def naa mu sikkim.
Teg ci beñe dugub bu ko defee bu wéetee tuuti.
Teg ci dugub ca wet ga nekk nag demal nga toog. Fa nekk nii Thiès relève bi dafa jóg.
Kaasu ataaya.
Jamono joojee tamit sa Tiwaawan, Jaañ si Mbeng ak Jóob si, maire ba woon ak maire bu bees bi neexootuñu de, te moonte ñoo bokk coalition Benno Bokk Yaakaar.
Ah ouais?
Ña ngay sànninte ay taraak.
Mais xuloo yàmba.
Xeex bu civilisé nag la ñuy def.
Mais xuloo yàmba la.
Waaw, xeex bu civilisé. Am na ndaje bu ñu woote woon, invité woon maire yi sax, daanaka moom mi Jaañ si Mbeng teewu ca woon. Biñ ko laajee mu ne waa man maire yi la ñu convoqué kay, ma nekk tuma maire, kon lu ma fay def?
Dara.
Ba tey baax na. Jamono joojee nag gis nañ Bougane Gueye Dany sànq ci image yi.
Ndeysaan.
Mu nekk des chauffé wu di tàggat yaram, randonnée pédestre. Waa LISCA nga xam ne ñooy xeex cancer bi, ñoom la demoon dikk leen renfort seen xeex bi, parce que nag moom xam na ne ñàkk na ku cheroon ci moom, te la ko yóbbu du lenn du cancer.
Ndeysaan.
Cancer boobu la fës kii ne moom xeex nag. Bougane Gueye Dany plaide pour la multiplicité des centres de soins. Loolu combat bu noble la. Bu teeloon jóg di ko def, dañ naan xoola day dóor politicien la. Mais bu ñu demee ba xam ne tey jii bu jógee ñu ne kii kat bu jógee war naa jóg, bu jógul woon sax la bu jógul woon ñu ne kii lu tax jógul, mais heureusement ba mu jógee, ndax ñàkk na si mu jóg porter combat bi fu mu nekk nii. Moom Bougane Gueye Dany jëm ci xeexum cancer bi nga xam ne canceru ween la. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk. Ba tey ñu jàll ci actualité bi mu ngoog. Laaj yéenekaay nee na le groupe Yewwi implose au grand jour. Lii moom bettul woon kenn, ñëpp xam nañ ko, nee nañ bettul kenn. À tout moment dañ doon xaar sëy bi tas, parce que tasoon na ba pare, dañ doon jéem a rafetal nii rek.
Aywa.
Sëy ba tasoon na ba pare, tasoon na ba pare. Fin du lan d'un équilibre bipolarisé. Taxawu Sénégal claque la porte du groupe parlementaire Yewwi. Aujourd'hui, la famille politique d'Ousmane Sonko est consciente de l'effacement des valeurs politiques. Ña nga ca ba tey de, diggante ba tas na, diggante ba tas na. Sonko et Khalifa, la guerre ouverte. Fu mu nekk nii nag, gaa ñi liñ doon laamisoo di ko laam-laamee, daanaka nag gaa ñaa nga ca xeex ba. Abba Mbaye, ce qui s'est passé aujourd'hui est l'expression d'une grande irresponsabilité politique. Nous avons considéré qu'il était important que pour nous de nous retirer. Jarul woon ngeen di xaar ñu naan leen retiré wu leen. Fu ñu la bëggatul demal. Nañ waxante dëgg. Yéen nag xeex bi ñoom ñoo ko guddal, jël la sax ñoom ñii. Taxaw Sénégal ñoom ñoo ko guddal. Birame Souleye Diop ne Taxawu Sénégal n'a pas été retenu dans le bureau de l'Assemblée nationale. C'est le groupe qui décide de manière autonome. Retiré nañ leen ci groupe WhatsApp bi bu yàgg. Nous sommes restés dignes même lorsque nous avons été lésés à la ville de Dakar. Ñoom ndekete retiré woon nañ leen ci groupe WhatsApp bi de avant ñu yegg ci Assemblée nationale bi. Xam nga loolu.
Yewwi plumé ou bien déplumé.
Déplumé.
Déplumé ou
Deseetuñu ay kii. Source A dafa ñëw ci Super Linguère. Moom ay dëmbooj nee na fu mu nekk maa ngi sa parrainage ba, maa ngi def lu ma miin. Nee na lii kat mënuma cee téye. Moom ay dëmbooj nee na fu mu nekk nii lépp lu ay matukaay jël na ko ngir nag responsable bu nekk, ñoom 500 responsable lañ ñu nekk ci parti, ku su nekk dina andi 100 parrain lu mu gàtt gàtt gàtt. Taxawal na lépp nag ngir évaluer nombre de signatures yi nga xam ne am na ko. Woo na ay nitam, toog na waxtaan ak ñoom, jox na leen programme am.
Ah.
Xamal na leen ne fii laa bëgg a yóbbu Sénégal, maa ngi def lu ma miin, yàgg naa wër Sénégal. Nee na wër naa ko juróomi yoon Sénégal, amul fenn fu ma ci réer, maa ngi def lu ma miin. Super Linguère Aïda Mbodj mooy wax.
Waaw.
Fabrice, vous dites en bas.
Fabrice, loo wax? Wax ko ca kaw.
Buur si wàllu.
Mu ngoog laa Lion di Bawol moom ci boppam, Vox Populi daal dina koy wax. Ensemble vers le Sénégal idéal, la conversation nationale que va débuter Aïda Mbodj. Mu ngoog moom moo xam ne loolu. Moom président Aïda Mbodj ma nga ca liggéey ba fu mu nekk ni wutum signature ya. Vox Populi ne guerre pro Sonko et khalifiste, la vengeance qui fait mal pour Taxawu et Yewwi Askan Wi. Kon vengeance dëkkab doore fa yoo koy tas. Ansoumana Dione, sama mbokkum Tëngéej bi, nee na à l'heure du choix, les Sénégalais auront la maturité de choisir le meilleur.
Waaw.
Est-ce que am nañu maturité boobee ba tey?
Ak ñoo déterminé te yeewu.
Est-ce que maturité ba mu ngi fi ba tey?
Mi ngi noonu.
Khalifa Sonko, la rupture totale, sëy ba tas na.
Zip.
Madame Fall.
Odia.
Ana Odia?
Odia ngi noonu si kanam.
Est-ce que gisuma ko di ko romb?
Waaye yaa ngi koy romb romb lu waaye gis naa ko.
Gis nga ko. Li la ni kurtu ka.
Aywa.
Aywa, ku geenam gàtt.
Que se paye par courte queue.
Kurtu ka, ku geenam gàtt foofu.
Waaw. Gàtt sa.
Kurtu ka c'est paye par kurtu ka.
Œil pour œil, dent pour dent.
Gàtt sa gàtt sa rek.
Khalifa Sall ngi nii taxaw gaaña.